Mi ngi kenn ci ñoom ci ligne bi. Cheikh Gueye, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Abdoulaye, di nuyu sa naataango yi nga toogandol foofu, di nuyu mboolem téléspectateur yi ñuy seetaan yëpp.
Alors Cheikh Gueye, dafa mel ni yéen, monsieur le maire, daje ngeen, su ma juumul démb la démb.
Démb, waaw.
Waaw. Alors lan moo tukkee ci ndaje mi? Ndax maire yi ñi ngi ñaxtu, nee nañ couvre-feu bi dañ leen tënk, bokkuñu ci nga xam ni may nañ leen ñuy dem ak dikk, te loolu loo xam ni la mënul ñàkk ci seen liggéey.
Wax nga dëgg, Abdoulaye, démb daje nañu. Defe naa ni mooy suñu ñaareel wala ñetteelu daje, muy daje boo xam ni collectif des maires du département de Dakar la pour la riposte contre le coronavirus. Daje bi nag ñu përie woon ci maire yi, muy président AMS di Aliou Sall. Ñu waxtaanee décision ak arrêté yi nga xam ni jël nañ ko ci jamono bi. Ginnaaw bi ñu rafetloo aaki moo aussi mboolem décision yi tukkee ci président de la République ak arrêté bi nga xam ne ministre de l'Intérieur jël na ko, dañu jàpp ni arrêté boobu am na lu ci des. Li ci des mooy maire bu fekkee da nga ko bëgg tënk ci goxam, mënul dem, mënul dikk, mënul génn, mën na indi njàqare ci moom, waaye mën na indi njàqare ci askan wi. Li ko firndeel mooy am na suñu benn collègue maire bu nekk Wakaam, muy Samba Bathily Diallo. Keroog bu état d'urgence bi amee, dafa am incendie ba am mort d'homme, nu woo ko téléphone pour mu génn, mu ne leen mënuma génn ndax état d'urgence bi moo ma tënk. Xam nga loolu jafe-jafe la. Beneen bi ci topp, suñu benn xaritu maire di maire Paoskoto di Ali Mané, mais dafa ñëw fii jënd ay produits pour yóbbu ko ci dëkkam, mais ak état d'urgence bi pour mu yóbbu ko jafe-jafe la, te ay téeméeri téeméeri maire yu mel ni moom ñu ngi ci situation mel noonu. Bërki démb aussi mu amoon ay xale yoo xam ne dañ doon ñaxtu ci tali bi ba jafante ak force de l'ordre yi. Dañu mujj woo maire Médina Bamba Fall, yee ko pour mu ñëw wax ak ndaw ñi pour ñu teey te dem dugg seen biir kër. Yooyu yëpp day wane ay jafe-jafe yoo xam ni defe naa ne war nañu xoolaat arrêté bi pour xool nan lañ ci mën dugale maire, pas pour dugal ko ci rek, mais day bokk loo nga xam ne day jàppale état bi ak askan wi ci xeex bi, ndax maire yi ñoo jiitu ci xeex bi. Maari day taal yi, boo dee maire mu am jafe-jafe ci guddi gi, moo xam lakk la, moo xam néew, moo xam beneen xeetu jafe-jafe, Yàlla tere, mais maire ba la ñuy xalaat. Bu fekkee ni maire ba nag mënul génn, dañ ko tëj comme kaso, day indi jafe-jafe et day indi jàqare ci askan wi ak ci maire bi ba.
Alors monsieur le maire, kon dégg nañ ñaxtu bi, xam nañ ni autorités yi dinañ ci bàyyi xel, seet nuñ koy saafara, mais tamit mun nañ leen ni y a plus de 600 maires su ma juumul à travers tout le Sénégal. Est-ce que du bëri?
Non, mënul bëri. Xam nga boo xoolee
comme ñun journalistes yi.
Boo xoolee Europe, maire yi ñoom ñooy décréter yu bari, ñoom ñooy assurer mission boobu. Mbir mi du bariwaay bi, mais mbir mi mooy njariñ li. Journaliste bi lu mu bari bari, mais xool ko ci la muy liggéey ak la muy indi ci xibaar ak changement de comportement, loolu la ñuy seet résultat ba. Mais boo xool bariwaay bi, maire bi aussi, boo xool maire bu nekk ci goxam bariwul. Gox yi ñoo bari, moo tax maire yi bari, te gox bu su nekk soxla nga maire. Dafa mel ni xibaar bu doon am ci ay juma, nga ni ilimaan yi dañu bari, mais ilimaan yi bu ñu jiitewul julli, julli du am.
Monsieur le maire, wuyul benn question.
Njariñ la, waaw.
Monsieur le maire, benn question, Bouba Ndour, wuyul.
Monsieur le maire, maa ngi jégalu de, na ngeen def léegi. En fait, monsieur le maire, moi je suis d'accord hein, que maire yi dañu war a circuler, mais bu maire yi waree circuler, il faut ñu circuler ci communes yi ñu nekk. Est-ce que tous les maires qui sont à Dakar, dëkk fii di fi yeewu, dëkk Fann Résidence, Mermoz et tout ça, nekk maire Sandiara fële, ça suppose que dañuy dellu seen dëkk yi pour mën a appliquer seen liggéey? Mais ne dama bëgg di bouger, tëdd fii Dakar, sa waa dëkk bu ñu la soxlaa war la woo téléphone, nga war a jóge à 4 heures de temps. Loolu aussi dafa am benn affaire bu war a leer. Maire yi bëgg ñu jox leen kii, nañu dellu ci seen communes yi pendant période, et je pense que c'est normal que maire yi nga xam ne dañ leen fat ñu dellu ci seen communes yi, nekk ak seen ñi nga xam ne ñoo leen
administré yi.
Administré yi.
Allez, loo ci xam, loo ci xalaat, monsieur?
Waa, xëy na li mu wax am na ci loo xam ne xel mën na ko nangu, te njort naa ni jamono ji ñuy toll, maire bu ci nekk, wax dëgg Yàlla, yaa ngi sa gox pour indil leen wàllu. Mais bu ñuy wax bouger, mooy maire bu mën bouger ci localité am, mais du ñàkk léeg-léeg nga ñëw Dakar aussi càng ci mënoo génn. Loolu aussi nañ ko seetaat.
Mën a bouger sa localité, nga nekk sa localité.
Balaa ngay mën a bouger sa localité nga nekk fa, problème bi mooy balaa nga naam naam ne fa. Maire yi dañu war a dañu comme non dëgg la, comme ñoom la ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di administrer pour ñu bëggee bouger, mooy bu ñu amee problème, bu incendie amee ci kii bi, bu dee maire baa nga Ndakaaru te dëkk ba Sandiara la nekk, ñu war ko woo, mu war a jóge Dakar, day metti. Maire yi nañu dem ci fi nga ne xam ne ci période bi maire yi dañu war a dem jege seen loolu dëgg foofu. Et loolu dafay convoquer kii bi nu mu tudd, cumul de naka?
Mandat.
De mandat bi, voilà, de fonction bi. Donc loolu dafa am solo. Yéen aussi boo leen laajee benn affaire, dafay fekk la logique bi nekk maire yi nga xam ne ñoo nekk France ak yeneen dëkk yi, dañuy toog ci seen commune yi di ko régler foofu 24 heures sur 24, te loolu dañ ko war a exiger balaa ñu leen di jox ay autorisation gratuitement.
Allez, ñu conclure, monsieur le maire.
Waaw, xam nga li Bouba wax dëgg la, mais loolu mën na am néew aussi ci guddi, maire bi war a jógee ci commune bu mu nekk dem ci beneen commune, loolu mën na am maa leen di tali. Mais li mu wax, boo ko gëstu aussi, wax dëgg Yàlla dëgg la, maire bi dafa war nekk ci goxam, wallu goxam, waa goxam gis ko mu leen di defal. Loolu mooy li nga xam ne xel mën na ko nangu.
Voilà, merci, merci beaucoup, monsieur le maire Cheikh Gueye, maire Dieuppeul Castor Derklé. Non, Papis, monsieur le maire ñaxtu na, mais je pense que journaliste yi it ba dimanche lañ leen may, dañu prolonger les cartes.